Mu ne yonante bi daa waxoon saxaaba yi fekk booba dañoo lekk tàndarma ju ñor ju tooy nga xam ne wow gutoon, naan ndox teg ca. Yonante bi ne leen la suñu boroom wax ca suuratu Takaasur ne summa la tusalunna yawma idin ani naim, bu ëllëgee kenn ku ne du la Yàlla xéewaloo dana laaj ba xam santoon nga xéewal ga cant ga ci yellam déet. Mu ne leen ni ngeen def lekk tàndarma ju ñor ju tooy naan ndox teg ci bokk na ci xéewal yi nga xam ne bu ëllëgee seen borom na leen ko laaj ba xam ndax santoon ngeen ko ca cant ga ci yellam déet. Loolu nag gis leen lool ñoom saxaaba yi, ndax ndegam duñu ne ak ndawal gu duuf lañu lekk, tàndarma ju ñor rek ak na tàndarma bare foofa ñu tekki naan ndoxum kese, ñu ne leen loolu xéewal la boo xam ne bu ëllëgee daañu leen laaj ba xam santoon ngeen ca cant ga ci yellam déet. Loolu daal diis ci ñoom lool. Mu ne leen su ngeen dee jëfandikoo ci xéewal gu mel nii, bala ngeen tàmbali na ngeen di wax bismillahi rahmani rahimi wa ala barakatihi. Su ngeen lekkee ba noppi itam wax ne alhamdulillahi alladi ashba'ana wa arwana wa an'ama alayna wa afdal. Loolu bu ngeen ko defee rek sant bu ëllëgee dees leen ci laajaat dara. Kon fexeel ba bala ngaa xéewaloo genn xéewal rek, muy lekk muy naan, nga tudd turu Yàlla. Boo jëfandikoo ba noppi itam sant Yàlla. Soo mënee ñaan gi baax na, soo ko mënut nga wax alhamdulillahi rabbil alamin, sant Yàlla rek. Cant gi fii li mu tekki mooy noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moonu reggal, màndal nu, defal nu xéewalam, defal nu ngëneelam. Wa fil xadis, nekk na ci hadis, ni'mataani yaari xéewal, maxboonun lu ñu nax la, ki wax lu ñu xëpp, waaye xëpp mooy nax, fii maaj ñoom ñaar, kasirun lu bari mina naas ci nit ñi. Asihatu mooy wérug yaram, wal faraaxu ak féex ci ay soxla. Ni addis ba nee na woon yaari xéewal a ngi nii yoo xam ne nit ñu bari buñ ca tolloo duñ xam ne xéewal la ba bañ koy weesu. Benn ba mooy wérug yaram. Daanaka balaa nit a xam ne wérug yaram xéewal la gu rëy rëy, dem ba wéradi, ba wéradee rek lay door a xam nu wér toll woon. Ak amul jot te tal ko, amul jot ànd ak tal xéewal la gu rëy rëy goo xam ne bu ca nit tolloo daanaka bala koo xam rek weesu ko ba soxla yi fees boppam, amatul genn tal. Booba lay xam nag ba mu tolloo ci dal akuk tal xéewal gi ko Yàlla defaloon. Faidat li njëriñ la. Waxan Muusa bni Yasiidin xan Uwaysin alqaraniyi xan Omar bni alxataab wa Ali bni Abi Talibin radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man daxaa ku ñaane bi haadihi al asmaa ci yile tur, waxee ñoom moo tàmbalee allahumma yow buur bi, innaka naka yow xayyun aji dund nga, laa tamuutu doo dee, wa xaalibun te aji not nga, laa tuxlabu deefu la not, wa basirun te aji gis nga, laa tartaabu doo sikki sàkka, wa samihun te aji dégg nga, laa tashukku doo sikki sàkka, laa tashukku, wa qahaarun te ab notaakon nga, laa tuqharu deefu la not, wa abadiyun te kojug dappet nga, maanaam ku fi des ba faaw nga, laa tanfadu doo jeex, wa qaribun te aji jege nga, laa tabuxudu doo sori, wa shahidun te aji teew nga, laa taxiibu doo fàddu, wa ilaahun te ab buur nga boo xam ne laa tudaaddu deful mën a noonoon teg yow, safaanoon teg yow, maanaam bëgg laa def moroom, laa tudaaddu defu la diir mbagg, wa qaahirun te aji not nga, laa tadlimu joo xam doo tooñ, wa samadun te ku ñu jublu nga ci aajo, laa tutxamu deefu la leel, wa qayyumun te yaa taxawi lépp, Ab taxawekat nga boo xam ne kenn taxawewu la yow. Laa tanaamu doo nelaw. Muxtajibun te aji yiiru nga, maanaam aji làqu nga, laa turaa defu la gis. Wa jabbaarun te ab notaakon nga boo xam ne laa tudaamu defu la gotti, defu la tooñ ak toroxal. Wa azimun te aji màgg nga joo xam ne laa turaamu defu la sàkku. Wa alimun te aji xam nga joo xam ne laa tu'lamu defu la xam. Wa qawiyun te aji dëgër nga, laa tadxufu doo doyadi. Da ca tegaat nag wa jabbaarun, te fekk na weesu woon na wa jabbaarun, xëy na kon dafa nekk wa sabbaarun te ab muñkat nga, laa tuusafu defu la mën a melal. Wa wafiyun te aji matal wëllëre nga, laa tuxlifu doo war, laa tuxlifu doo wor. Wa adlun te aji maandu nga, laa taxiifu doo jeng. Wa ganiyun te aji woomal nga, laa taftaqiru doo ñàkk. Wa kansun te am koom nga, laa tanfadu doo jeex. Wa xakamun te aji àtte nga, laa tajooru doo jeng. Wa maanihun te aji fekk nga, aji tere nga, aji fekk nga, laa tuqxaru deefu la mën a not. Wa maaroofun te ku ñu xam nga, laa tunkaru deefu la fakk. Wa wakiilun te ku ñu wakiil ay mbir nga, laa taxaafu doo ragal. Wa fardun te kenn nga koo xam ne laa tastashiru doo diisoo. Wa wahaabun te ab mayekat nga, laa taruddu doo delloo kenn ci loxoy kese. Wa sarihun te aji gaaw nga, laa tadhalu doo gëlëm. Wa jawaadun te ab tab nga, laa tabxalu doo nay. Wa aziizun te aji tedd nga, laa tadillu doo torox. Wa alimun te aji xam nga, laa tajhalu doo réer. Weesoon na fee nag wa alimun te ko bind fii xalimun kon xayin, waaye say boo def ko xalimun xaalonku. Wa xalimun te aji lewet nga, laa tajhalu doo jëf-jëfi kuréer kuy xaat-xaati. Wa xafizun te aji wattu nga, laa taxfulu doo sàggan. Wa mujibun te aji wuyoo nga, laa tas amu doo yokkat. Wa daa'imun te aji sax nga, laa taf naa doo jeex. Wa baaqin te aji des nga, laa tabalaa doo ràpp. Wa waahidun te kenn nga koo xam ne laa tushabbahu deefu la nuróoleeg keneen. Wa muqtadirun te aji sar kàttan nga, laa tunaasaw deful xëccoonte yow. Istajaaba wuyu allahu yàlla duxaa axoo ñaanam nga, walaw daxaa ak doonte ñaanoon na bihaa ci tur yooyu xalaa maa in ci am ndox jaarin muy aji daw la sakkana kon mu dal bi isnillahi ci nameelu yàlla. Wa faidatuhu te njariñam ak sëriñ moo gën a bari, maanaam moo ëpp min an tuxsaa ci bu def ko jéema takkaka lim. Mu ne jële nañ ci ku ñu wax Muusaa ibn Yasiid, mu ne ku ñu wax Uways al-Qarani moo jële ci Umar ibn Xattaab ak Ali ibn Abi Talib. Maanaam kon Uways al-Qarani moomu moo jële ci ñaari saxaaba yu mag yi muy Umar ibn Xattaab ak Ali ibn Abi Talib, ñu ne yonante bi moo waxal ne ku ñaan yàlla ci tur yii tàmbalee ci allahumma innaka hayyun la tamuutu ba ci wa muqtadirun la tunaza'u, faaw yàlla nangu la nga ko ñaan. Boo tiimoon am ndox muy daw sax wax tur yi ñaan ci yàlla taxawal ndox ma bu mu dawati sax, ndox ma ne tekk fi saasa du dawati ci coobare yàlla. Tur yi moom nee na li ëmb ci njariñ mëneesu ko lima ko takk. Xawaasul basmalati, lii mooy jagley bismillahi rahmaani rahim. Wa ida tuliyat ndem jàngeef na al basmalatu bismillahi rahmaani rahim xinda nawmi fa nama tëdd ga nelaw ihda benn wa ishrina ak 20 marratan ci ay yoon. Amina kon mu wóolu moom aji jàng ja tilka laylata googe guddi mina sheytaani ci sheytaani arrajimi ma di muñ jam wa mina surraaxi ak ci way sàcc ña wat tawaariqi ak way rañaan ña wa mawtil fajati ak deewuk mbetteel wa kulli balaayin ak bépp balaa. Day tàmbalee wax jagle yi nga xam ne moom la Bismillahi rahmaani rahim amee. Moom ci njëkk wax nag miin nañ ko te waxoon ko ca Masaalikul Jinaan, mooy boo dee tëdd nga wax bismillahi rahmaani rahim 21 yoon. Su la wóoree ne mat na, bul ko ëppal. Boo koy nattable nag nga dem ba mu wóor ne mat na. Mais soo ko defee guddi googee saytaan du la ca mënal dara, sàcc mbaa xew-xew bu bette mbaa deewu betteel mbaa balaa itam yépp da nga ci mucc guddi googee, dara du la ca dal. Wa ida quri'at ndéem jàngeef na al basmalatu fi wajhi zalimin ci kanamuk aji tooñ 50 marratan ci ay yoon, dalla kon torox dalika zalimu jooje aji tooñ li taaliha ñeel aji jàngam. Wa alqaati sànni allahu Yàlla taxalaa kawe na haybatan ak tëy ragal gu ànd akuk màggal fi qalbihi ci xolam, wa amina te mu wóolu sharrahu ayam wa. Loolu waxal na ko foofa ca Masalik. Borom doole ji ñeme Yàlla, boo ragalee mu def la dara, ngay fexe ba boo taxawee fi kanamam nga wax bismillahi rahmaani rahim 50 yoon. Boo koy def rek Yàlla daal di koy nooyal, def ci xolam ak ragal la akuk weg la, ba nga mucc ca moom, du la mën a def dara. Wa ida quri'at ndéem jàngeef na al basmalatu bismillahi rahmaani rahim mi'ata marratin 100 yoon ala maridin ci aji tawat talaatata ayaamin 3 fan, azala kon dindi allahu Yàlla an walis ko dalikal marada joojee tawat. Wa ida talaaha ndéem jàng na ko xinda tulooxi shamsi fa fenku jant talaasa mi'ati marratin 300 yoon, wa sallaati mu julli ala nabi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi'ata marratin 100 yoon, rasaqahu kon wërsëgal ko allahu Yàlla min xaytu laa yaxtasibu ci foo xam ne du ko foog, wala yaxillu te du ay, mooy te du dikk alayhi ci moom alxawlu at ma, illaa waqad aghnaahu ndare nga xam ne doy lul na ko allahu Yàlla taala kawe na min fadlihi ci ngëneelam. Bokk na ci njariñi bismillahi rahmaani rahim, su amee ku tawat nga def bis bu ne nga jàngal ko 100 bismillahi rahmaani rahim ba muy 3 fan, Yàlla dana dindi tawat joojee. Boo bëggee xam nag waxtu bi jant bi fenk, da ngay seet waxtu wa ñu noddoon salaatu, dañ ko faral bind ci tableau yi ci jàkka ji. Boo ca tegee waxtu 15 minute du soreek jant bi fenk. Waxtu woowu nag nga jàng 300 bismillahi rahmaani rahim, julli ci yonent bi 100 yoon. Mais soo ko defee Yàlla jox la wërsëg foo foogutoon, bala at ma jeex itam mu defal la wërsëg ci mbaax ma ngëneelam ba nga doylu. Wa isaa tuliyat ndéem jàngeef na al basmalatu bismillahi rahmaani rahim xinda nuzulil matari fa wàccuk taw ba ihda benn wa sittiina ak 60 wa sittiina marratan ci ay yoon bi niyatil istishfaa'i ci yéene saafarawu min maradin ci tawat bi ci jóg nekk na ci moom, shafaahu kon saafara ko allahu Yàlla taala fii daalikal yawmi ci boobee bis. Bokk na ci jagle bismillahi rahmaani rahim, soo yëgee ne mi ngi taw nga daal di jàng bismillahi rahmaani rahim 61 yoon te yéene ca Yàlla saafaraal la sa jàngoro, kon Yàlla dal lay saafaraal jàngoro joojee ca bis boobee. Wa qadru yeen net leef na wa saxate mu wér ne an na man naka koo xam ne waa zaba taqoona alal basmalati ci bismillahi rahmaani rahim masaan ci ngoon wa sabaxan ak ci suba 19 marratan ci ay yoon, lam yakun du nekk lil fattaani ñeel fitna lekkat ba ilayhi jëm ci moom sabilun wenn yoon, wa asamahu te musal ko allahu Yàlla minal fitni ci xeeti fitna yi wa zalzali ak Rëng-rëngi suuf, wal haahaati ak xeeti gàkk yi, wa hawaimil balaaya ak way rëyi balaa yi, wa rasaqahoo te mu wërsëgale ko alhaybata ak wegeel, wa alxaate mu sànni alayhi ci moom almahabata cofeel. Loolu it day lu jàppandi la te bari njariñ, mooy nga saxal bis bu ne suba ngoon nga wax bismillahi rahmaani rahim 19, maanaam wax ko daal 20 yoon yu manqué benn, saxoo ko nag suba ngoon. Soo ko defee seytaan du mën a am ci yow aw yoon, te Yàlla da lay musal ci xeeti fitna yeeg balaa yeeg xeeti laago yeeg rëng-rëngi suuf yeeg mboolem yooyu ñu ragal, may la ñu weg la, sànni ci yow cofeel ba nga xam ku la gis bëgg la. Wa iza kutibat ndéem bindeef na al basmalatu bismillahi rahmaani rahim xamsatan 5 wa talaatina ak 30 marratan ci ay yoon, wa ulliqat te takkeef ko fil bayti ci néeba, fa innahu naka moom laa yadxuluhu du ko dugg shaytaanun shaytaane wala jaanun du caageenu jinne. Wa kasurat te bari barakaatuhu ay barkeem, wa tawaffarat te lëw mooy te bare bari xayraatuhu ay yiwam. Mu ne ku bind bismillahi rahmaani rahim 35 yoon takk ko ci néegam, néeg ba saytaane du ca dugg, jinne du ca dugg, te Yàlla da cay sotti ay yiw ak ay barke yu bare bare. Wa iza kutibat ndéem bindeef na ko moom bismillahi rahmaani rahim fii awwali yawmin ci aji jëkki bis minal muharrami ci tamxarit, fii waraqatin ci aw kayit 13, 13 marratan ci ay yoon, wa mi'ata marratin ak 100 yoon, wa xamalaha te yore ko mel ne takk ko insaanun nit maaxoo ànd ak moom, lam yanalhu du ko jot suun dara lu bon wala makruhun du caa génnu lu ñu sib, huwa moom ci boppam wa ahlu baytihi ak ñooñ ab néegam mbaa nga ne ñooñ këram, muddata xumrihi diirub dundam. Loolu de moom njariñ lu yomb la te baax lool ba àgg ci lool lool. Mu ne bis bi jëkk ci weeru tamxarit boo ci bindee bismillahi rahmaani rahim 113 yoon, daal di koy takk, mbaa nga def ko ci lu mel ne portefeuille mbaa kalpe mbaa daal loo xam ne moom doo faral di tàggoog moom di ko yore rek. Kon nee na yow ci sa bopp ak sa waa kër li fekk yaa ngi dund dara lu bon mbaa dara lu ñu taamuwut du leen laal, du la laal, du laal sa waa kër. Loolu nag kon lu jàppandi la. Wa fi kitaabi ibnil haaj man katabaha ku ko bind mi ata marratin 100 yoon wa arbaxa ashrata ak 14 marratan ci ay yoon, wa xamalaha te mu yore ko mbaa te mu takk ko maaxoo ànd ak moom, qudiyat kon fajeef xaajatuhu soxlaam, wa rusiqa te wërsëgaleef ko alxaybata ak wegeel ak tey muy ak weg fi qulubil jabaabirati ci xoli waroom doole yi, wal mulooki ak buur ya, wala mu yadurrahu te du ko lor xalqun menn mbindeef min xalqillaahi ci mbindeef Yàlla yi, maadaamat li feen mi ngi sax maa xoo di ànd ak moom, wa xufiza te wattoof ko fii ahlihi ci biir waa këram, wa maalihi ak alalam, wa waladihi ak doomam. Bi itam day bu yomb la te am njariñ lool, xaw a niroog bee. Ibnul Xaaj Andi na ca téereem ba ne soo bindee bismillahi rahmaani rahim 114 yoon daldi koy takk, mbaa nga seet lu mel ne kalpe mbaa porte-monnaie boo xam ne doo faral tàggoog moom, nga def ko ca biir fermi ko di ko yore rek saa yu nekk, Yàlla day faj mboolem say aajo, may la it waroom doole yi ñeme Yàlla dañu lay wekk, duñ la ñeme bay dal ci sa kaw. Amul menn mbindeef sax ci mbindeef Yàlla yi mu la mën a lor. Li fekk yaa ngeeg kayit woowu takk ko rek, Yàlla moo lay sàmm ak sa soxna ak say doom ak sa alal, dara du leen mën a lor. Qaala Allahu taala bi xisati ci sama tedd nga, wa jalaali ak sama màgg, wa joodi ak sama tab, wa karami ak sama tedd nga mbaa sama tabe mbaa sama mbaax. Xalaftu laay waate xalaa man ci ka nga xam ne xara jàng na bismillahi rahmaani rahim muttasilatan mbir mu muy aji sës bi fatihatul kitaabi ci fatihay téere bi marratan aw yoon waaxidat muy di wenn, la axfiran na faaw danaa jéggal loxo ñeel ko, wala balaxat ak doonte jotoon na dunuubuhu ay bakkaaram xanaana samaayi njobaxtanu asamaan, wala aqbalan na giñ naa ne dinaa nangu minhu ci moom alxasanaati yiw ya, wala uhriqu te duma lakk lisaanahu làmmiñam binaari ci sama sawara, wa ujiruhu te danaa ko musal min xadaabil qabri ci mbugalub bàmmeel, wa xadaabil naari ak mbugal gu sawara, wa minal fasaxi ak ca tiit ma al akbari ma gën a rëy. Wala uyassiran na giñ naan danaa yombal alayhi ci moom liqaa yi sama tase mahal lazina mu ànd ak ña nga xam ne an xamtu xéewle naa man Yàlla an xamtu alayhim ci ñoom minal ambiyaa yi ca yonante ya wal awliyaa yi ak waliya. Bokk na ci njariñ yi bismillahi rahmaani rahim, mu ne suñ boroom ci boppam dafa waat ci teddam akuk màggam akuk tabeem ne ku wax bismillahi rahmaani rahim sësale ca fatiha ba fatiha ja mat wenn yoon dong rek, waat naa ne kooka danaa ko jéggal ak sax ay bàkkaaram su bari woon lool ba àgg ci goxi asamaan it, te tey dinaa ko ko jéggal. Lam defoon ci lu baax it waat naa ne danaa ko ko nangul. Duma lakk mukk itam làmmiñu woowee mu waxee bismillahi rahmaani rahim teg ci fatiha, làmmiñu woowee duma ko lakk mukk ci sawara. Danaa ko musalit ci mbugalug bàmmeel ak mbugalug sawara. Danaa ko musal ci tiit mu rëy moomee nga xam ne moom la nit ñi tiit ca bis penc ak la ca aju. Waat naa ne danaa ko yombalal na muy taseeg man ba bu ñëw ci man day ànd ak ñama xéewale sama ngërëm, te mooy yonante yi ak wàllu ya, ñooñu lay àndal bu dee ñëw ci man. Wa man katabaha ku ko bind muqatta'atal ahrufi mbir muy luñ daggate ay araf, wa xamalaha te mu yore ko mel ne mu takk ko maaxoo ànd ak moom, kaana kon nekk la di ko ñeel fadlu ngëneel xazimun luy aji rëy. Nee na ku bind bismillahi rahmaani rahim te daggate araf yi, nga bind baa mu beru, bind siin mu beru, bind miim mu beru, ñu bañ a taqaloo ba bismillahi rahmaani rahim ji àgg, nga takk ko nag. Ku ko def day nee na Yàlla defal la ngëneel lu rëy rëy lu ëppoot. Wa iza kutibat ndéem bindeef na baa ul basmalati baa ga nekk ca bismillahi rahmaani rahim hakasaniki nii, te mooy rek li wax Baajoor bu dee ñuy ijji jàngal Quran ni baat mel ci rabbil alamin, rabbi jooju nga xam ne baa bi rekk ànd taqaloo wut ak dara, ñu koy tuddee baajoor. Ku binde noonu nag baa boobu ihda benn wa ishrina ak 20 marratan ci ay yoon, wa tuliyat te jàngeef alayha ca moom al basmalatu bismillahi rahmaani rahim bi niyatin ànd ak yéene saadiqatin judi aji dëggu mi ata marratin 100 yoon, wa waddaxaha te mu teg ko fii maalihi ci alalam, zaadat kon dolliku barakaatuhu ay barkeem wanama te mu yokku. Ne baajoor boobu soo ko bindee noonu ba muy 20 yoon ak benn, ba nga ko bindee ba noppi nag nga daal di koy tiim jàng ca bismillahi rahmaani rahim ànd ak yéene ju sell ba bismillahi rahmaani rahim ji mat 100 yoon, nga fab nag kayit woowu nga ko bindoon teg ko ci alal joo bëgg rek mu yokku te barkeel. Alal joo ko teg rek dana daal di yokkoo yokku te barkeel barkeel ba kawe sa njort. Wa ida kutibat ndéem bindeef na arrahmaanu arrahmaan 50 50 marratan ci ay yoon, wa xamalaha te yore ko mel ne takk ko kaatibuha aji bindam, naa la mu am xayran yiw katiran wu di aji bari, wa wuqiyata fegaleef ko min kulli makruhin ci lépp lu ñu sipp. Mu ne baatub arrahmaan rek soo ko bindee 50 yoon daal di koy takk, da nga daal di am aw yiw wu bare bare bari, Yàlla fegal la it lépp lu ñu sib, maanaam lépp lu ñu toomuwut Yàlla musal la ca. Wa fi riwaayatin am na ci ab nett li mu ne am na mën na ko koo xam ne waazaba taqoona xalaa qiraatiha ci ak jàngam moom baatub arrahman dubura kulli salaatin ci gannaaw gépp julli alfa marratin 1000 yoon, arbaxata xashara diirub 14 yow man ci ay fan, fa innahu naka moom yukaashafu def na ko muril, mooy def na ko wan bi xafiyaatil umuuri ci way làquy mbir yi, xataa yanzura ba mu xool ilal malaikati jëm ci malaaka ya arruuxaaniyiina yay ko ju ruux kullihim képp ci ñoom, wa yukallimuhum te muy wàqante ak ñoom, wa yukallimuunahu dañuy wàqante ñoom it ak moom, wa yaxdimuunahu te ñu koy liggéeyal, wa yakunuuna dañuy nekk aw nan dindimal laxoo ñeel ko fii jamihi umuur yi ci mbooleem ay mbiram. Mu ne arrahman baat boobu nee nañ ko saxoo di ko jàng 1000 yoon gannaaw boo jullee jullit farata ba noppi, te nag bañ a bàyyi ba def ko 14 fan, te daal di gis Yàlla wan ko mbir yu làqoo làqoo làqu ba mujj sax malaaka yi da leen di gis ñuy waxanteeg moom, moom itam muy waxanteeg ñoom, ñu di ko defal la mu bëgg, di ko dimbale ci mboolem ay mbiram. Loolu ku saxoo baatub arrahman rek di ko sikkar 1000 yoon saa yoo jullee julli farata ba sëlmal te saxoo ko ba muy 14 fan, Yàlla defal la loolu. Wa ida katabta ndem bind nga arrahima baatub arrahim mi atay ni 200 wa tisxatan ak 9 wa tisxiina ak 90 marratan ci ay yoon, wa allaqta te nga takk dalikal kitaabu moomee mbind, fa innahu naka lay mbir moo di laa yamalu du mën a jëfati fii ka ci yow asilaaxu ngànnaay, wala yaxsulu te du am la ka ñeel la min fu ci moom, maanaam ci ngànnaay la dararun jenn lor. Wa kullu man te képp koo xam ne laaqaaka tase naag yow minal aadaay ca noon ya, fa innahu naka moom yahrubu dana daw min bayni yadayka ci diggante sa yaari loxo Bi isnillahi, ci nameelu Yàlla taala. Intahat, mat na alxawaasu jagle yi am ci bismillahi rahmaani rahim. Dafa mujje baat bi ci mujj arrahim. Mu ne arrahim day soo ko bindee limub 300 yu manqué benn daal di koy takk, kon day tëng ngànnaay, maanaam amul lenn ngànnaay loo xam ne daañu ko jëmale ci yow mu mën ci yow dara. Amul benn ngànnaay bu la mën a lor. Mel na ne kon tul la joo xam ne ngànnaay yépp lay tulal. Te it boo ko defee sab noon bu taseeg yow daw rek lay def, du mën a taxaw sax ci sa kanam, day daw rek ci coobare Yàlla. Foofu nag nee na fi la yemale jagle yi mu doon wax te mu aju ci bismillahi rahmaani rahim. Takkutu bu da nga bind lil mar'ati ñeel jigéen ja annashi zati jay aji foñ, mel na jay aji fay, jay aji ñàkk dégg ndigal.